Wolof moom sàcc rek, sàcc rek, fasul yéene dara. Tukulóor moom dañu diiñ te nangoo liggéey, nangoo jàng nag. Moo tax ñi fi baax ñëpp tukulóor lañ. Ah, kenn daf maa mën a weddi. Sénégal ñi ko baaxal ñëpp tukulóor lañ. Benn benn séeréer la ci am. Ñi ci des ñëpp tukulóor lañ. Benn te séeréer yooyu sax tukulóor yee leen tax a baax. Waaw, donte nag tey moom maa ngi leen di sànni fleur. Sama yaay séeréer la, waaye nag wax dëgg yàqul dara. Waaw, séeréer yooyu sax tukulóor yee leen tax a baax. Waaw, ndax séeréer moom ceddo la rek. Waaw, kon nag tukulóor dañu am jom, dañu diiñ, nangoo liggéey. Wolof rek ay sàcc rek, sàcc, fen, tappale, wolof rek a koy def, wolof rek. Waaw, mën a fen, mën a sàcc, mën a tappale, wolof rek. Waaye tukulóor dañu am jom, dañu am jom, nangoo liggéey, nangoo jàng, bari xam-xam. Moo tax ñi fi baax ñëpp tukulóor lañ. Yal na leen Yàlla fay, tukulóor yi, yal na leen Yàlla fay, dañu baax. Wolof dañu bon. Moo tax Seydi Hadj Malick wax ko. Waaw, Seydi Hadj Malick da ko daan wax, daf daan wax ne ñaar daf ko daan wax, daf daan wax ne Yàlla nattoowuma lu weesu ma feeñ ci biir nit ñu ñuul. Kon xam nga nekk nit ku ñuul rek gàcce la. Waaw, ndax nit ku ñuul xamul boppam, xamul li ko Yàlla di doyee, du xaste. Waaw, parce que li may wax mën naa ko lay. Demal à travers le monde, foo dem ci àddina bi, nit ñi ñuul ñaa gën a sonn parce que ñoo gën a soxor. C'est ça, c'est la réalité. Man nit ku ñuul la, mais donte sama origine naar la, waaye sama ndey ngi fii di nit ku ñuul. Dëgg la, boo waxee ñu naan kaaba gi dafa ñuul, après alxuraan mbind mi dafa ñuul, après xol bu ñuul baax na. Balaa xiin day ñuul door a taw, bu tawee inondation du am. Bu ñu kenn fat, bu ñu kenn sonal. Bu ñu waxee nit ku ñuul, Cheikh Anta Diop li mu wax yëpp dëgg la, ñu nga jógee Égypte, ñooy origine, yooyu yëpp nangul nañ ko ko. Waaye li Yàlla bind nit ku ñuul a ci yées. Ku ko weddi rek ñëwal fii wax ma. Ku ko weddi rek ñëwal fii nga wax ma. Xoolal àddina bi ni muy déroulé, foo ci dem ci àddina bi nit ñu ñuul ñaa gën a yées, ñoo gën a soxor, ñoo gën a bon. Ñoo moo tax it ñoo gën a sonn. Àddina bi yëpp nit ñu ñuul ñoo ci gën a sonn, même Afrique, Afrique de l'Ouest ñoo gën a sonn. Nañ waxante dëgg, demal Afrique Maghreb bi, naar yi ñoo tane. Xoolal seen pays yi ni mu développé, xoolal rek, demal Tunisie, Algérie, Maroc, Égypte, dem xoolal niñ développé. Ñun fu ci tane? Nigéria gi, te Nigéria yées. Afrique noire, Nigéria moo ci tane, te Nigéria moo yées. Sénégal mooy sang bi, te gis ngeen Sénégal, xol yu bon yëpp fii la ne. Yàlla moom yaakaar naa ne bi mu defaree àddina ba pare, xol yi gën a bon ci àddina Sénégal la nekk. Man maa la ko wax nag, xol yi yées ci àddina Sénégal la nekk. Origine bi moom Sénégal la, machine bi fii la koy liggéeyee, door koo yóbbu, transporter ko mu dem. Li may wax ñëpp xam nañ ko. Xol yu bon yi ci Sénégal newul fenn, newul fenn ci àddina bi. Xol yu bon yi ci Sénégal, yéen a ma gën a xam li may wax. Du liñ ma sàcc tax may wax de, yàgg naa wax lii, ndax man sàccuñ ma dara sax, yóbbuwul dara, ndax mënu fee yóbbu dara, yóbbuwul dara. Xanaa courant bi mu coupé, kii bi mu dagg, ñu war a utiwaat yeneen fil def ci, loolu rek la, waaye yóbbuwu fi tus, ndax mënu fee yóbbu dara. Kon xam nga loolu taxuma di wax, waaye li may wax ñëpp a ko constaté. Mbon gi ci Sénégal, Serigne Cheikh ñaata yoon la ko wax ne xol yi bax yi ci Sénégal fii rek la am. Iñ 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 ba kañ? Yow bu nit solee mbub mu rafet romb la sax, sa xol baa ngi dagg. Hein? Bu nit yoree oto bu rafet, sa xol baa ngi dagg. Bu ñuy tudd nit ki, sa xol baa ngi dagg. Yow kon doo féex, doo féex. Borom xol bu bon du féex mukk, parce que bër bu set mu gis luy fuural xol bi te du ci mën dara. Waaw, dañ ci bàyyi xel. Waaw, ñun nit ñu ñuul lañ, waaye li may wax, dem leen fu ngeen mën a dem ci àddina bi, may naa leen ko. Constat la bu ñëpp def. Balaa may dee nag ñu naan nit ku ñuul, nit ku ñuul origine am mooy aadam. Loolu taxu ñoo jóg. Ñun xam nañ li Cheikh Anta Diop wax, xam nañ ko bu baax. Baatu aadam loolu lay firi. Aadama, maam aadama mi cosaanal nit, loolu lay firi. Foofu la ko Cheikh Anta Diop jëlee, indi ko, wàccee ko ba Égypte. Ñun li mu wax dara jommalu ñu ci, xam nañ ko bu baax.
Cheikh Anta Diop loolu mu wax fii ba nit ñi di kii scientifique yi di cëppe cëppe yooyu, dara jommaluñu ci, lépp lañ xam de A à Z. Dara jom li Cheikh Anta wax dara jommaluma ci, Yàlla xam na ko, dara jommaluma ci, du xam-xam bu bees mukk. Ba mu koy wax nag xëy na dafa tumaranke woon moo tax, mais du xam-xam bu bees. Loolu mooy aadam, le mot aadam loolu lay firi. Waaw, ak cosaan la ak yépp mën naa la ko génneel. Ak composition suuf bi ko Yàlla defaree moo tax mu tudd aadam. Te benn aadama amut, ay aadama moo am. Benn aadama amut, ay aadam yi moo tax boo demee ci suñ wasifa wi, waaw kañ, ah, boo demee demal ci jawharatul kamal, allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati.